Ne leen calculé wu ma kenn te li may teg dafa mat. Tey foo jaar taf sa gémmiñ comme ku gis muuma bu wax. Ba mel laa dugal si man rek, yaa ngi sa wetu maam. Sa texte yi boo si sotti woon diwlin taxul mu am sens. Gel yu gënoon tooy koñ ba, gaay yi dañ leen di bisaab. Bis boo déggee daanu naa, jàppal ni maa ngi ci kaw lal. Lu tax ngay muur sa bopp yow pare di muuri sa taat? Bu dee mënoo téye sa tànk, fexeel képp sa taat. Dang-dangee si naaj bi ni nga taxul fayeeku weer, te kuy liggéey nelaw rekk mooy fayeeku ay gént. Nekkul tuurkatu mbalit yi rekk ñooy këpp kees. Man samay xeetu punchline nigga musul xeeñ neex. Bëgg nga dugg aljana waaye nag buggoo dee. Bal di ñor di barke baay te ba léegi ñaasoo kenn. Gars yi dañuy yàq sa der te sax musuñ la fees. Man doo gis ku mel ni man nigga, même su ma amoon seex.